Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi alwasihi alwahhab allasi xalaqa kulla shay'in malikil arbab wa anama kulla ma yasa'u nurul albab wa anzalna alhaqa afdal alkitab wa arsala alhuda rahmatan sayyidina Muhammadin almujab, salatan wa salaaman alayhi wa ala alihi maa al ashab wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi alhisab. Amma ba'du, fa innahu qad talaba minni ixwatul iman wal irada an uhaddisa ala mawdu'in mulaqis, ala wa huwa xayaatu Seyx Isa Diène radiyallahu taala anhu fi nasatihi wa fi sujaatihi wa fi mubayaatihi fi tariqati almuridiya, wa huwa min kibaari Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi nuyu mbooloo mi, fédération Maam Cheikh Issa Diène, di leen sant, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Moussa Diène Ibnu Sëriñ Basiru Diène, Sëriñ Moussa Diène Mara, sunu mag, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam, di teg nuyoo fédération bi yëpp nag ci loxoom, di teg Sëriñ Talla Ka mi nga xam ne moo yor kaddu Cheikh Abdou Latif Diène, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak Cheikh Abdou Salaam ak Cheikh Abdoul Halim, mboolem njabootu Cheikh Issa Diène gépp rek. Di nuyu Sidi Diop mi nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy président bi, ak Sidi Fall. Di nuyu it sëñ Mortani mi nga xam ne mooy coordonnateur émission bi. Di nuyu it sama gan ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci émission bi, invité leen ci émission bi, muy Serigne Naar Diène ak Serigne Abdou Touré, sëñ Modou Touré ak sëñ Ablaye Ndiaye Baye Fallou Ndiéné. Di nuyu it sëñ Abdou Sorong, groupe bu seex yi moo ko jiite, di ko siyaare bu baax, di ko jox wàccu waayam, teg nuyoo groupe bu seex yëpp ci loxoom, groupe bi nga xam ne moom lañ dajale seex maam Cheikh Issa yi, ak sëñ Modou Mahfouz Cissé mi nga xam ne moo jiite daara l'islam. Di nuyu ki jiite fédération soxna yi, muy soxna Ndey Kebe Koma, ak soxna Mbenn Jenn moom Serigne Mbacke Jenn moom maam Cheikh Issa. Ñu leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen balaq, di leen baal. Kon ñu bëgg a dikk ci waxtaan wi jàmbaar jooju di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu bëgg waxtaane jàmbaar ju mag ju tedd, bokk ci jàmbaar yi Serigne Touba yi, Imaam Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu. Xam ngeen ne Cheikh Issa mi ngi cosaanoo Tàggaar, dëkk buñ naa Cëli, ca Tàggaar fa la cosaanoo. Mi ngi gane àddina 1865, at mi nga xam ne mooy atum xare boobu nga xam ne moom lañ doon xare Saloum, mooy arab at mooy Poroskoto. Xare boobu, at moom nga xam ne ci lañ doon xare boobu, ci la maam Cheikh Issa gane àddina. Ca déwén sa di 1866 ci la maam Jaara waajuru Cheikh Ahmadul Xadim ci la génn àddina. Kon at mi nga xam ne ki fi indi borom jamono ci la dem, ci la ki nga xam ñi nga xam ne ñooy wutu borom jamono, àndandooy borom jamono ci lan gane àddina, ndax ci la maam Cerno gane àddina. Te xam ngeen ne maam Cerno wala rem la woon lool, Sëriñ Tuubaa leen boole woon, lu bari dox na seen diggante. Moom maam Cerno Ibrahima Fati moom it ci at moom la gane àddina. Ci déwén sa di 1886 ci la maam Jaara génn àddina radiyallahu taala anhum. Xam ngeen ne baay waajuram wu góor mi ngi tudd sëñ Ibrahima Jenn, ñu gën koo xam ci maam Baran Jenn. Moom mi ngi tàggaar, mi ngi cosaanoo tàggaar googu Cëli. Cëli googu nag dafa tuxoo woon dem dëkk bu naan Njennarat Njarge Sàll. La ko fa tax a tuxoo it mooy xam ngeen ne Kajoor famille bu nekk da nga daan yebal ñenn ci famille bi ñu dem jàngi doon ay sëriñ, ñenn ñu yebal leen ca buur ba ñu dem dagu ji, ngir lépp loo xam ne dox na seen digganteeg buur bi mu mën a am ku leen ruse. Kajoor dañoo yàgg yeewu, loolu moo doon seen doxalin. Nga xam ne famille boo dem rek am na fa ñu bokk ci ceddo, am fa ñu bokk ci côté diina ji, wàllu sëriñ ji. Maam Baraan nag Famiyam dafa bokkoon ci buntu këru sëriñ si, daa jàng alquran man ko lool, di jàngale, di jaamu Yàlla. Li nga xam ne Yàlla dogal nag xew-xew yi jamono yi am, tëgg maag yëf yëfaan yooyu, te xuraan yaag yooyu nga xam ne moo xewoon bu njëkk, xaw ko faa sonal lool. Ba mu benn bis ba mu demee ba mënatu ko muñ, mu gàddaay nag dem Njenarat, dëkk bu naan Njarga Sàll, ñu dogal ko ca penku dëkk ba, moo ko tudde Njenarat. Dee Calaw Sàll wax nañ ne mooy borom dëkk ba. Ba mu demee foofu nag, wax nañ ne bi mu xeddee ay néegam ba dem foofu ba samp ko, ba war a jëli xeddit ma ngir xaddewaat ko néegam yu bees yi, nee naan wax nañ ne ci nettali dañoo fekk ceddo ya taal ko. Xëy na tuxu gam tuxu bàyyi leen, xëy na loolu neexu leen, ñu taal xeddit ma. Mu daal di muñ, daal di continuer ab sancam, nekk foofu ca ron daqaar ga di jàngale alquran ba Yàlla moom ko, rahmatullahi alayhi. Wax nañ sax ci nettali ne keroog bi nga xamee ne wàcc na liggéey, bañ toog lu yàgg ba Sëriñ Mor Jenn mi nga xam ne bokk na ci Seex Isaa yi, danañ ci dikk ci kanam, moo doon defaraat, moo njëkk a defaraat barabu Maam Mor Baraan, moo ko njëkk a yeesalaat, moo ko njëkk a defar ci ndigalal Seex Isaa. Waaw, moo ko njëkk a yeesal. Ginnaaw bi mu dem wax ko Seex Isaa, wax nañu sax daf koo xool mu xam ne warees na ko yeesal, mu yeesal ko. Ginnaaw bi la ko wax Seex Isaa ci ni ñu ko nettalee. Seex Isaa gërëm ko ca, sant ko ca, dal ko ciy déglu rëy rëy. Moom it bokkoon na ci jàmbaar yi nga xam ne Seex Isaa moo leen samp foofu ci Kajoor, ñuy defar, defar leen, ñuy defaraate. Moom Kajoor la ko Seex Isaa bàyyi woon, muy sëñ Mor Jenn, gën ko xam ci sëñ Mor Mbote, moo ak sëñ Ali Sey, dinañ ci dikk ci kanam ci ab leeral. Ci loolu nag ci la maam Cheikh Issa dale ci wetu baayam bu tedd ba di jàng alquran, di jàng alquran ba mu wóor ko ne aluwam sori na waaye mënta àgg fii, mu dem gàddaay nag dem. Ci loolu nag baayam xam ngeen ne yàgg naa bëgg xam-xam lool, ndax waajuram mu tedd ba lii tegtale firnde ne néegi doomi soxna lañ mooy waajuram mu tedd woowu mu joon na gàddaay bàyyi këram dem jàngi benn téere ci dëkk bu naan Njun, fekk fa wala yu ñuy wax Ahmadou Racine Ñaan. Foofu dañuy tënk rek ndax histoire boobu wax nañ ko waxati ko, ku bokk ci njenne dégg nga ko déggati ko, waaye tamit it dafa mënta ñàkk ci waxtaan. Waaye li nu bëgg a waxtaane dëgg-dëgg daanaka mooy diggante Cheikh Issa ak ñi mu seexal ak seex yi noonu demee kemtalaay suñ kàttan. Bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na mu jàng téere bi ba noppi, fekk wali yoo ko doon jàngal muy Ahmadou Racine Ñaan doonoon boroom xam-xam bu mag, mi ngi yoroon wirdu Tijaan. Maam Cheikh Issa laaj ko wirdu yi, ma sëñ Mor Birane boog, sëñ Mor Birane jenn laaj ko wirdu yi, nee na sëñ bi ne ko jàngal rek, jàngal rek. Mu jàng jàng ba noppi ba jeexal téere ba war a dellu këram, nee na mu ne ko dikkal dellu, waaye wirdu xaadir bi nga yor na nga ci yam te sax ci. Ne ko nag yow sab cër mi ngi ñëw, ndax sab cër am na wali yu mag wuy feeñ ci penku nga xam ne kooku mooy borom jamono, kooku moom la Yàlla teg dënd bi tey ak ëllëg ci loxoom. Bu ma fi fekkoon man mii ca moom laa jëm, waaye du ma fi fekk. Yow it da nga ko fi fekk, waaye doo fi nekkandoog moom lu yàgg. Waaye sa doom mooy fekk jamonoom. Sa doom jooju nag dinaa la co jox màndarga. Sa soxna ya nga bàyyi ci sa kër, am na ca koo xam ne dafa tollu barab, waaye bu yewi ko jigéen lay doon, waaye ka ca topp góor lay doon, kookee mooy dajak borom jamono. Ci noonu ci tegtal yooyu ba ni mu amee, ba ni Cheikh Issa matee dal jàng, comme ni ma ko waxee sànq, ba ni mu dal jàng mu jébbal ko ñaan gi nag, ñaan gi nga xam ne mooy al amaana la ko jox. Amaana nit Yàlla yi daan ko joxante, borom wirdi yi yëpp moom la leen jox. Ba day def silsila ba bàyyi ko ci suñu borom, ba jaar ci yonante yi, jaar ci wàllu yi, muy amaana ak xayti ñaan lay doon wala wird. Ba mu ko joxee ñaan gi nag mu jarabu ko, ci la ko leeru Sëriñ Tuubaa feeñu nag, jaaree ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di gis yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci gis gu wér, ci anam googu ñu koy nettalee. Ci guddi googu, même guddi googu mu gisee yonante bi, xaarut ba xëy, ci guddi gi la jug dem tàggu waajuram, ànd ak benn xaritam bu ñuy wax Sóoru Jóob. Am na sax ñu ci tudd maam Cheikh Mbeng, ndax boobu ñoom ñëpp ñu ngi Kajoor.
Di sàkku xam-xam ci Cheikh Issa, waaye jébbalu xewagul. Di wër di wër, ndax booba li xewoon jamono jooju mooy wër ci dëkk yi, foo dégg borom xam-xam wala borom alxuraan nga dem natt ko, boo ko rawee jàll, bu la rawee nga jël la fa moom wala nga dolli ko fa xam-xam. Booba loola moo xewoon avant jébbalu di xew. Néeg boo gisit daane, ndax booba mag ñi lu baax la leen doon wër. Fi mu ne nii sant woo fi gis, sant woo fan ko xam cosaan woo fa, ndax jenn ci sant yu yàgg yi la. Jenn manqué am na, jenn yaaram am, jenn yaatu na, am na sax jenn goo xam ne ni boo demee Dagana Waalo fekk ko fa. Ndax am na sunu maam ju ñuy wax maam Lobe jenn, kooku waalo waalo la. Xëy na boo ko toppee du ñàkk muy genn jenn gi. Soxna Lobe jenn moom waalo waalo la. Mi sëñ taf waa tafsiri waalo yi, xaadi waalo yi ñoo ko doon denc. Kooku maam la ci sëñ Cheikh Diop Dagana ak sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana, ndax waajuru sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana wi jur kii waajuram ki jur waajuram jenn la sant, te ci Lobe jenn moom moo ko jur. Boo ko toppee kon genn jenn gi lay doon, waaye day yaatu, ndax sant woo fi gis rek cosaanoo wut Kajoor mbaa mu cosaanoo Bawol. Ñenn ñi cosaanoo Waalo ñëw Kajoor, ñenn ñi cosaanoo, am na sax sant yoo xam ne ni ci réew mi lu mel ne tan tànni tànd xiyu la woon, tànd xiyu. Am na benn naag.